Tribune, maanaam yéenekaayu biir kër gi. Bu ko defee MD may ma dama koy liir nii, 25, 10 dërëm dong lay jar, du lool la. Ayca, mi ngi noonu. La VAR rattrape 20 dërëm, waaw.
Ñaar fukki dërëm. 20 dërëm.
20 dërëm, ok. Mi ngi noonu, la VAR rattrape Macky. Alors pour parler un peu de li nga xamante ni moom moo di tournée bu mu bëgg a def.
Waaw, ak redécoupage bi nga xam ne nar na ko def. Alors loolu lu muy Tribune dafa dellu si waat ci Macky Sall ba mu nekkee opposant ci 2012, la mu doon yàq ak ŋàññi Abdoulaye Wade ci lu jëm kon ci li nga xam ne daawoon na ko nas ni ay plan nee na pour yeeyaay pour gagner ay élections. Alors Macky Sall nag, Tribune daka vaar parce que la nga xam ne ŋàññi na ko Abdoulaye Wade, tey moom lay def. Parce que il faut comprendre que nag suñu politiciens yi, seeni problème fondamental moo di ne bu ñuy nekk ci kujje gi lañ lay wax ak bu ñu nekkee président day safaana. Loolu moo tax tey jii nii ñu vaar ko, parce que vaar la muy tekki mooy sa waxu démb na muy uteeg sa waxu tey, ñu tegal la ko pour wax ne kon waxee dafa waroo. Alors donc loolu moo waral tey Tribune yéene kaay dikk ci. Macky Sall li nga xam ne wax moom la doon ŋàññee Abdoulaye Wade, tey lii muy teg nii ñu tuddee ko redécoupage, mu di rëddaat gox goxaat yi, jël yenn gox yi pour dugal ko ci yeneen gox yi nga xam ne jàpp na ne foofu dafa faible, wala jàpp na ne loolu moo koy mën a may mu am électorat bu dëgër. Parce que ci élection yu ñu jëm, ay élection yu métti la. Local yi ñu jëm ay local la yoo xam te ne nii day nekk primaire présidentielle, parce que il faut comprendre que dañoo am 599 collectivités territoriales. Donc ci loolu, ki nga xam ne ëpp na ci lu mu ci gagné moo gën a mën a am chance pour lu jëm ci élection yi nga xam ne moom lañ dëgmal, muy élection législative bien sûr en 2022 ak présidentielle en 2024. Donc mu di loo xam ne ay plan la yu Macky Sall di nas te dara lalu ko lu dul wàllum politique. Dañoo ne dañuy defar jubbanti jooyanti pour mën a may yenn communes yi ñu am doole, mais en vérité c'est pas ça, parce que le moment choisi pour ñu def ko moo lay wan ne wàllum politique kese moom moo ko lal. Alors loolu lu muy tekki encore mooy lii ñu def nii, fu ñu jëm mooy il faut ñu dem ubbi liste électorale yi pour nit ñi mën a bindu. Alors bu nit ñi fekkee ne dañuy bindu, réeroo day indi, day am, parce que bu fekkee dañ la jëlee ci benn gox dugal la ci beneen gox, forcément il faut nga changer centre de vote, il faut nga changer lieu de vote. Kan moo koy def? Combien de temps ça va prendre? Donc loolu day indi ay jeexi jaax. Beneen bi jàngat bi ci am mooy tey lii day wane tey problème yi nga xam ne ñun suñu njiit yi am nañ ko ak nguur. Parce que nguur mooy tax bëgg nguur ak ñam nguur mu neex moo tax sa kàddu démb mu di waroog sa kàddu tey jii nii.
Kon maanaam Fofana, nga baal ma ci foofu ndax développement bi dañ koy gën a yaatal incha Allah ci waxtaan ak échange. Lii ni mel dafa mel ni kon bu fekkee ni ñoom dañuy def découpage boobulee, bu ñu yeggee ci 2022, ndaxte local yi 2022 la ñu waxoon ci janvier, laata nit ñi di xam fan la ñu bokk ba fan la ñu war a voter, dafay jafe ba tax ne xëy na report dana am, maanaam report des élections dana am. Wa ila vote bi du jaar yoon.
Waaw, report moom je ne crois pas ñu dem ci ay report, parce que comme c'est acté et le président a pris un décret présidentiel wax na le 23 janvier 2022 nañuy amal joŋante bi, donc gëmatuma report mun na ci am. Problème bi mooy lii nii bu découpage amee, forcément day répercuté wu ci carte électorale bi. Alors day changer parce que ay localités dañuy jóge fenn pour dem feneen. Loolu bu amee, ça a tendance à induire en erreur nit ki. Parce que il faut comprendre que Sénégal aussi ay analphabètes ñoo fi ëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo jàng. Tey ki nga xam ne am na carte d'identité te xamoon ne bureau sàngam kat la doon voté, mais boo ko dindee ci gox boobu yóbbu ko ci beneen gox, kañ lay retrouver wu? Liggéey lay laaj, temps lay laaj, te loolu yëpp mënoo ko def lu dul ci 6 mois avant les élections.
Justement, kon maanaam moom bu fekkee ni man damaa bokk goxu Mermoz dem voter, ñu yóbbu ma fa, je donne un exemple, ñu yóbbu ma Mamel, ma dem voter Mermoz bi ma bokkoon, vote boobu day nul, duñ ko compter wala de?
Non, parce que pour nga voter, il faut ñu retrouver la d'abord ci liste yi. Ñu ne kat Asma Khadija bureau sangam la nekk, commune sangam, lieu de vote bi ñu wax ko. Léegi maintenant pour nga voter, il faut nga retrouver fa sa tour. Léegi nag bu fekkee dañuy ubbi waat liste yi, yow am nga droit nga jóge Mermoz pour mën a dem fa nga xam ne fa nañ rattaché léegi sa commune, wala fa nga xam ne fa nga bëgg a voter, parce que changé nga fa nga dëkkoon, dëkkatuloo foofu, parce que aussi changé nga fi nga xam ne fa nga doon voter woo. Donc loolu mu nekk processus boo xam ne c'est tellement lourd, ça prend énormément de temps, te ba pare day indi jeexi jaaxa ci xelu askan.
C'est très important ñuy koy firi nii, nit ñi xam ko. Ñii dañuy foog ñun dañuy carte ak ñun kartu xel, lii lay nduro. Kartu xel lay nduro kat.
Dañoo jàpp ni nous sommes à 70 % analphabètes. Il faut savoir que études yooyu dafa des, dafa yàgg. Il faut que ñu labbaliwaat fas gi, ndaxte de plus en plus les Sénégalais commencent à s'instruire et amatuñu complexe su seen âge. Dañuy jàng ba tey. Bu ñu jàngul ci nasaraan si, bu ñu ko compter ci nasaraan si dong, ñoo ngi jàng ci alxuraan gi wala ci beneen fànn. Il faut que ñu bàyyi seen kartum xel gi, nguur jaru ko di.
Mais suñu ñàkkum xel ak suñu ñàkk xam-xam moom, élection bokku ci.
Bokk ci de.
Sénégalais moom xamul lu mu xamul, waaye élection xam na ko. Parce que comme ni ko Fofana waxee, sa carte d'identité déjà, sa carte électeur day am lieu de vote ak bureau de vote. Dañ ko ciy mentionné. Moo tax ñuy joxe liste yi pour nga vérifier. Xam nga lii yëpp lan moo ko indi? Dañu yàgg wax luy deñ, dañu yàgg nax. Moo tax même bu fekkee ni c'est à bonne échéance li ñu war a def sax, day lëndëm ci xelu Sénégalais yi ba duñ ci am yaakaar. Te bu ñu waxee redécoupage moo foo xam ni daggoon nañ ko ba pare, war koo dogat dogateewaat.
Ko ba pare.
Man dogat dogatee laay jël moo bi, parce que da ngay gis commune bi bokk fi, commencé fii, nga doxal beneen commune ci diggante bi, ci ginnaawam dem rattaché waat ci commune bi njëkkoon a dem. Te loolu dafay jaxasoo. Te noonu mu jaxasoowee, noonu la jaxasoowee tamit ci xelu askan bi ba mënuñu xam. Rectifier c'est bon, mais est-ce que planifier nga ko ba am temps bu doy pour mën a rectifier à temps?
C'est ça, problème de temps boobu la Fofana di junju de xam lay askan wi ni que lii lu tax mu gën a nduroo ak fooyam xelum nit ñi moo di que ci temps bu gàtt lañ ko teg. Te temps bu gàtt googu xëy na communication déjà qu'ils ont un problème de communication ah.
Oui.
Communication bi du yegg à temps ci askan wi. Kon askan wi mun na réeroo ak fi nga xamante ni moom moo di bureau de vote am. Te bu boobaa mara dee MC mbaa sàcc du ci am.
Asma, nekk naa, maa ngi jéego, nekk naa conseil municipal trois fois. Kon 15 ans la. Am naa expérience tuuti. Nit ñi dafa ñuy jaawale élection locale, élection député, présidentielle. Local, problème localité la. Da nga gis koo xam ne bii dana nekk ay beneen parti boo xam ne bii mooy parti majeur nekk au pouvoir, mais ki nekk ci localité bi, ki fi nekk nekk opposant, mu woteel ko. Ndax bu feebar moom lay gis. Bu jaxale moom lay gis. Problème ko ASC yi moom lay gis. Moo tax gis nga nax boobu nga xam ne bi ñu dañ ko ci wax seen xel yooyu dañ ko dindi.
Proximité bi.
Dafa am ñaari baat yu Yàlla yónni yonent bi. Ne ko ne Jibril dama ne Muhammad ñett yi ne ko sóoraale. Asma siita fa innaka mayita. Fa ahbab ma siita wallahi mufaariq. Fa amal ma siita wallahi majlisun am mujlisu ilayhi. Yow Rasulullahi, dundal lu la neex ak gaa yi la wër, ci dee nga jëm. Doo sóoraale yooyu.
Dëgg la.
En tant que prophète. Mu ne ko àndal ak ñi nga àndal ñëpp ci tàggu ngeen mujj. Lu ko fi jar. Sama papa nee na ma dee mënut a ñàkk, mais li ko jaaxal mooy après dee lan mooy xew. Te gis lu dul jeex amut. Gis nga pouvoir, seize pouvoir, courant buy maasaate la. Te au lieu ñu borom xam-xam yi gëm Yàlla di lay dara comme yi ngeen def di ko wax dëgg moom pour moom non attention individuel moom ci boppam xam ne yéen Sen TV yéen premier conseil yu ko orienté wu. Mais ay noonam dëgg-dëgg mooy ñoo ko jege. Gis nga dagg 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 Ablaye Wade ku ne xam ne ni mel bi muy daanu. Kër Cheikh Béthio Thioune fii dafa dem ba kii nekk tey seen ki nekk Sénégal ki sant Diagne.
5 millions. 5 millions.
Babacar.
Babacar Diagne.
Babacar Diagne moo nekkoon directeur RTS.
RTS, tout à fait.
RTS dafa dem ne président Wade man mënutuma filmer nit ñi ndax bëri waay, mun ko indil hélico ba na jël hélico bi tiim ñi dina ak ca la daanu. Gis nga inna yawmul mawtu fala yawmul xayaata. Gis nga bis bi dund du bésu dee, waaye bisu dee du bun dund. Nit ñi gëm Yàlla. Lépp dañ ko fee bàyyi wujj Yàlla te Yàlla na rafet.
Yàlla na rafet mos. Yàlla na rafet googu la ñuy daaneel. Franchement, il faudrait qu'à un moment donné ñu bàyyi politique politicienne bi, daal di dugg ci li nga xamante ni moom moo di la politique pour tous. Et la politique même, c'est l'art de savoir gérer la cité.
La cité.
Et la cité, c'est le peuple. La souveraineté appartient qu'à une seule personne et c'est le peuple en entier. Marade MC, manifestation bi fi jot a jaar, Yàlla na doon manifestation bu mucc. Yàlla bu benn bakkanum sénégalais robati ci ñaxtu nit ñi nekkee ci réew mi. Waaye tamit ñoom war nañu am xel.
Asma, maa ngi jégalu maa ngi jégalu.
Bismillah.
Dafa am benn borom xam-xam dof la woon. Maa ngi jégalu ci dof du dof sax. Dafa nit ki mën ngaa téye loxoom mais xolam mënu ko téye.
Déedéet.
Point boobu nag ku ci jàng ku ne jàng ci.
Déedéet. Aïcha, mi ngi noonu. Xëy na sax mbëbët yu rafet moo ci ne. Ah, waaye nag comme ni ko Soxna Fall waxee, boo leen bu ñuy yàgg di nax nit ñi, nit ñi seen xel dafay ñaaw.
En vérité sax c'est le problème fondamental que l'État du Sénégal moom la am tey ak les populations. Parce que en réalité dundinu askan entre l'élite Ak les populations, c'est l'émetteur ak le récepteur. Te loolu li lay am lu leen di boole mooy ce qu'on appelle la croix de transmission. Croix de transmission boobu mooy la relation de confiance mooy nekk ci diggante askan wi ak état. Mais bu fekkee ne la ngeen di wax chaque fois day waroo, tàmmaloo leen askan bi di leen wax dëgg, loolu su mujjee day mujjee bàyyi léegi nag. Loolu moo dal tey état du Sénégal. Tey bu fekkoon ne amaana ñi nga doon wax dëgg askan wi, tey du ñu nekk ci situation ni problème vaccin yi, si on est sceptique, loolu moo ko indi. Leneen ak leneen ba ci lii nga xam ne ñu ngi koy waxtaane, loolu moo ko indi. Donc un état day jàng di wax askanam dëgg. Bu ko defee demee dootul mën a am problème pour mën a jàllale yeneen ni.
Justement, très bien. Une Congolaise de 28 ans mortellement poignardée. Yal na ko Yàlla yërëm.
Oui, mu nekk
Année agressé.
Aljana.
Jàpp nañ ko démb. Bu mu ko defee nañ ko jàpp. Mi ngi amee ci wetu lycée Hyacinthe Thiandoum démb ca Grand Yoff. Mu nekk loo xam ne lu doy waar la, parce que quand même koo xam ne mi ngi doon waajal pour def thèse am, ñu faat ko nii comme ça. Te li ci gën a metti mooy ki ko faat ki, non seulement c'est un repris de justice, mais li ci gën a doy waar, biñ ko bàyyeeg léegi yàggul, Korité gii nañ ko bàyyi la génn prison. Ci biir nañ ko gracier. Ci biir 2020 bi, quatre fois dem na ko kaso.
2020, quatre fois ñu Am na ñaan di kooku.
Quatre fois dem na ko kaso. Mi ngi noonu. Maintenant léegi problème bi mooy déjà ça parle de l'insécurité qu'il y a. Beneen bi mooy précédent dangereux la, parce que ki ñu rey ki, elle n'est pas de nationalité sénégalaise. Benn. Deuxièmement, ki ko rey ki, il n'est pas sénégalais, il est guinéen. Donc mun na indi loo xam ne sax tey mun nañ ko bañ a njort, mu di mu am conflit ci diggante ñaari xeet yooyu noonu. Beneen bi mooy tey insécurité bu ñu ko waxee, on se rend compte que on a plus de policiers de circulation que policiers yuy veiller ci kaw askan wi. Je m'explique. Tey munoo dem benn rond-point wala deux, daanaka chaque coin de rue un policier mi ngi fa taxaw, voire deux, trois. Tey booy dox da ngay gis ne policiers yi, tu les sens sur le terrain parce que ñu ngi ci circulation bi. Alors lan mooy problème bi? Circulation bi, pourquoi ñu war fa mën a nekk te war a mën a dem jàpp ci bandi? Waxuma ne duñ jàpp ñi nga xam ne ay defkatu ñaawteef nañ, mais bu fekkee ne dañoo am policiers yuy agir plus dans la recherche, di xool ñi nga xam ne ñoom ñooy defkatu ñaawteef yi, du ñu am problème.
Foofa na nga yem ci deux points, ma ne troisième point. Jar na tamit ñu xool ce jeune là, comment il fait ñu bañ koy gracier, comment il fait mu dugg quatre fois en 2020, génnaat.
Important.
Kon facilitation boobu mu am di génn ko dugg, di génn ko dugg ci ku nekkul nationalité sénégalaise boobu tamit lu mat a seet la. Ak tamit bàyyi ko xel bu baax a baax, dafa il s'est échappé, non?
Non, jàpp nañ ko.
Jàpp nañ ko, il a été dans les mains de la foule. Moom ñoom ñoo ko jàpp. C'est important li ngay wax.
Maintenant nañu xool nu muy dugg ak a génnee boobu noonu.
C'est très important. Am na ñoo xamante ni yaakaar naa ne prison pour yeeraat la base. Peut-être aussi que mën na fa nekk faux semblant def comportement bu correct, mais yaakaar naa ni thèse boobu dañ koy annuler, parce que quatre fois 2020 nga dugg ci prison, te ñoo ngi ci 2021, te 2021 mi ngi toogalu ci quatrième, cinquième mois am.
Te am ku sàcc ginaar kenn gracier wu ko.
Te am ku sàcc ginaar kenn gracier ko. Il faut regarder justement li ni mel. Teg ci nag ñaar nit bu wóoloo sa réew économiquement day doxal réew mi, ndaxte étudiante boobu ñëw université privée la fii def. Université boobu noonu wóolu suñu jàng ak suñu jàngale moo tax ñoom ñu bàyyi seen réew ñëw fii. C'est une crédibilité de connaissance et professionnelle. Ñu ñëw fii doon yaakaar seen ay waa kër. Guinée gi ñun tamit ñu xajal ko teraanga bu mu ñu jaral nag ñaawal suñu der, ñu bàyyi ko ci suñu réew moom itam ba faf mu rey fi nit. Loolu je pense que li ni mel c'est tellement étroit. Fofana dafa xat ba nga xamante ni dañ ci war a gën a def attention. Yaa ngi koy wax aussi, muy troisième point bu gën a important, mooy di policier de la circulation. Raaf la gëj naa ko gis fii, laa toog di ko wax, ñu ne ma da nga yàgg. Raaf da daan am 23 heures minuit. Loolu indi woon terme heure de crime. Sa waa ji de yaa ngi koy wax heure de crime, mi ngi jokkoo ah musiba naaru laay, parce que heure boobu dañu daan faral di gis ni auto police da doon def randonnée ci quartier yi. War nañ continuer di ko def parce que yokkuñu effectif militaire bi pour rien.
Asma.
Soxna.
Asma.
Soxna, vas-y.
Asma, lu bon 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 xaw naa leen magi tuuti ndax 57 la juddu. 70 yàgg na. 70. Ku fi nekkoon du Senghor.
Waaw.
Booba ay xale yu ndaw lañu. Booba dafa doon midi ngénte, midi mu tas, midi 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 7 heures ñu rey nag rek, midi ñëpp lam seen wax. Xam nga buñ midi jot lu ñuy wax daw leen, Senghor ngi ñëw. Duñ ne police ngi ñëw de, dañ naan Senghor ngi ñëw. Xam nga ko war parce que kàddu gi ci Senghor la bàyyi ko.
Gi loolu ba tey nag bi Sénégal gi la fa la xewoon, mais parce que ba dañu amoon éducation bu baax. Yàlla dafa ne: yaa Daawuda inni ja'alnaakum fi ardi xalifatan fahkum bayna. Man Yàlla ak sama staff gouvernement, man maa la teg yow en tant que Daawuda nga nekk homme d'état. Mais li ma nomination ma la njëkk ci ministre mooy justice, attel ci sa bopp bala nga atte kenn, mais ci dëgg. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jigéen tax na mu gàddaay, mu bëgg a gàddaay Médine tuxu ak saaba yi. Benn jigéen bu ñu agressé ñu rey ñu ko de, dañu sumee yërëm ba aram feeñ. Yonent bi nag tey ak suba ak ñëpp ñii nañ gën umma mu génn en tant que prophète sallallahu alayhi wasallam. Mais histoire la. Xale bi nag laa indi, xale bi mooy sababun mu'minu fusuqun wa qitaalu kufrun. Bépp jeune boo xam ne bi toog nga ne am muskalaf, nga am ñaari comportement yi, yonent bi nee na yéen a ngi njëkk a yàqoo ci wax ju ñaaw, seen gémmiñ, saaga ak yooyu. Mu ne ku ak ku nekk, képp ku nekk agresseur génn nga ci diine. Nee na agresseur, xam nañu ko war a def, dañ ko war a rey, daaj ko mbaa ñu daaj ko rey ko. Waaye dañu gën a baax Yàlla.
Ëpp ñu ko yërmande tamit.
1979 lañ commencé gis agression ni, mais man mi wax yow, 15 ans tëdd naa ak sama oto papa car rapide, damay tëj yëkkati baas bi, kenn du ma laal. Lu ko waral, am nañ ay bon éducation, ndax parce que ñu fi nekkoon am na lu ñu doon jom. Xam nga lan, ku rey nañu la rey.
Oustaz, mu nekk loo xamante ni xam naa moom buy wax tamit day tënku ci l'islam te dañ ko koy nangul ndaxte mooy fànnam. Soxna Fall, mbir mi taga tembe na fii. Am na ñu naan ñun ñoo fi nekkoon di wax ci désengorgement de li nga xamante ni moom moo di prison yi. Waaw, mais on donne les bons exemples comme tel que ku sàcc ginaar, xam naa kooku daa xiifoon rek wala poche am bënn, mu am urgence, bëggoon ko faj. On est là pour prêcher pour de faire la prêche pour personne, mais on dit tout simplement qu'il y a des cas yoo xamante ni xëy na bàyyi leen ca prison ba amul benn njëriñ, waaye yile cas nag, dëgg Yàlla, waxuñu leen ngeen gracier raykatu nit.
Am na ñu fa nekk sax te njuumte dugal leen fa. Njuumte dugal leen fa. Am ñoo xam ne waxtaan war a dugg ci ñaari nit, comme nga amel ma bor wala nangam, ñu war leen a waxtaane ba nga xool manière bi nga koy fayee, ñu jël la dugal la ci. Bu ñuy wax désengorger les prisons, xëy na ñooñu ñoo tax. Xëy na tey étranger moo def lii, mais doomu Sénégal yi dañ koy def. Leneen li mooy tamit bu étranger ñemee dikk ci réewum jàmbur di fa def lu mel nii, parce que xam na ni la ko cay fekk du metti te xam na ni du am suivi. Yaa ngi wax sànq waxu rafle, ñu daan dégg ay ramasse ñuy daw, mais bi fi mbas bi duggee, ñu bëgg nit ñi toog seen kër wala ñu bëgg sécurité am ci dëkk bi. Sécurité dafa amoon.
Waaw.
Tey bu ñu waxee ka ni bàyyi nañu loolu, mais c'est paradoxal. Nguur moo ëpp doole. Loo gis ci réew, bu bëggee jël décision, bu bëggee jël dogal teg ko rek ci yoon, mën na koo dogalee loo xam ne askanam dinañ ci gis seen bopp. Zone boobu, c'est dangereuse, c'est une zone dangereuse foo xamante ni si c'est pas la première fois ñu fay dégg agression. Foofu ngay gis ci zone boo xam ne da ngay gis à l'œil nu ay xale yu ndaw di jaay yamba, nañu ko wax te dee ci dëkk bi lañ dëkk, xam nañ ko. Nga gis ay xale yu ndaw di yor arme diggante boobu ak feneen ak feneen ci zone ci biir Dakar. Ñooñu, ñun ñi toog ñi di ko wax, gënuñu leen ko xam. Ñoom ñu yor sécurité bi, ñooñu ko gën a xam. Information yi ni am, ñun amuñu ko. Lanu xam ci réew mi, ñun xamuñu ko. Kon buñ ko bëggee lijjanti, wàññi boo gis ci benn lay commencé. Mënuñu jàpp en 70 ak léegi mu defi at. Respect bi amoon ci décision yi ñu doon jël, respect bi amoon ci comportement nit ñi, à l'heure actuelle mbir yi changé ba jéggi dayoo. Laisser aller bi bari, ku ci neex def lu la neex, du mujj fenn. Voilà le mot sénégalais, du mujj fenn.
Du mujj fenn, du mujj fenn, wala sax ñu naan dafa dof, wérut. Dof la woon. Nga rey nit, ñu indi utal la kayitub dof ne kii dafa am lu mu àndal wala am ànd nag ay rab. Mu mel ni sécurité bi, comme soxna Fanny mu ko waxee Fofana, bi ñu bëggee kii am fii sécurité am, dañ ko instauré.
ci Pandémie.
Dafa daan am rafle ci biir koñ yi. Ñun ñi am carte de presse di couvrir, ñun dañ daan gis auto police di dugg ci koñ koñaati. Du dëgg? Kon nag wax fa dëgg Yàlla, am na ay quartiers yoo xamante ni je pense que c'est important de laisser des patrouilles de police foofule, ñuy patrouiller di gis, di jàpp ñi nga xamante ni moo ñuy war. C'est important, Fofana.
Oui, c'est important parce que loolu noonu mooy tax nit ki xelam mën a dal, parce que je crois qu'on devrait pouvoir vivre en toute quiétude et c'est important. Te lu ñu koy may mooy suñu force de défense et de sécurité. Mais je crois lecture bi war na mën a gën a xóot. Aujourd'hui, pourquoi, maa ngi koy wax sànq, pourquoi on a plus de policiers dans la circulation que ñi nga xam ne surtout ñoo war a dem peut-être pour ñu koy waxee sûreté urbaine ak yooyu? Alors tey bu fekkee ne je prends l'exemple d'un policier, nga fay ko 126 000 francs ou 150 000, kooku nan lay mën a dundalee njabootam? Ça pose problème, parce que bu fekkee ne léegi ma dem fa nga xam ne mën naa fa am au moins lu ma assurer sama dépense, ça pose problème.
Parce que bu fekkee ne man la ma war moo di ne lii dama ci dugg, je suis un fonctionnaire, ba pare mënuma survivre par rapport ak li nga xam ne moom laay am, su boobaa la porte est grandement ouverte pour leneen ak leneen ak leneen.
Mais nag Fofana, foofule c'est de la responsabilité de l'engagement qui revient. Quand on est policier, militaire ou waay takk der, on sert sa nation. On travaille pour sa patrie. Et c'est un choix propre. Parce qu'il faut, certes maintenant, tu me parleras des conditions.
Oui, traitement surtout la ñëwee. Je parle en termes de traitement.
Moom lay wax ba tey.
Oui, allez-y.
Mais ku ci nekk xam na ni bi mbirum militaire di doon, man doomu militaire là, j'ai grandi dans un camp militaire à Bango, ñi may seetaan xam nañ ci dara. Mësuta yomb. Du dëgg. Waaye dafay ñàkk mës a yomb ndax dañuy naan dañuy liggéeyal seen réew. C'est un choix. Il faut maintenant que dans ce choix-là, qu'ils ne choisissent pas en contrepartie de préférer la facilité qu'au travail qu'il se doit. Su problème amee, nañ ko def potum biir, wax ak seen ay kilifa ñu yokkal leen. C'est important. Mais il ne faudrait pas arriver au dénigrement de ce corps de métier-là qui est là pour la sécurité, la sûreté du peuple, pour des 1000 francs, des 500, des trucs dans la circulation.
Baal ma rek, li sama problème, baal ma bala ngaa jàll foofu. Kii dem ci circulation, ku ko yónni, ku ko yebal? Xam nga ñun, man mi journaliste bi, xam nga am naa red chef, am naa red chef adjoint, am naa coordonnatrice. Ñoom ana seeni kilifa? Ñoom lan mooy seen rôle, kilifa yi leen jiite? Lan lañ war a def suivi bi? Ñoom dañ leen sant ba pare, ku ci ne da nga waat. Xam nga conditions yi moom, je suis d'accord, je suis en phase avec vous Fofana. Du suñuy métiers yi ñu gis conditions yi du dañoo tanente rek, mais du condition yoo xam ne ak cherté bi am ci réew bu Sénégal moo tax da nga koy sentir. Mais n'empêche que ni ki nga xam ne moo leen jiitee, moo leen chefé, moo leen yónni, war na xam ay éléments wam, fu ñuy xëy, fu ñuy gont, parce que chaque fois rek war nañu amal ay rapport Yu ñu war a def pour ñu def suivi bi.
yu ñu war a def. Effectivement, te ku leen boole tamit ci léeg-léeg ñu nga fekk nit bu yor ay kayitam Fofana. Force, il faut que ñu utal la sikk boo xamante ni yow di nga fay dara. C'est très bas, war nañ ko éviter. Ñu tàbbi nag ci interdiction d'importer des véhicules accidentés, limitation d'âge d'exploitation des voitures aussi. Boobu la tamit moom la ñu génnee.
Waaw, bokk na xam nga ci lu jëm ci ñi ngi koy waxtaane fan yii yëpp, ñi ñàkk seen bakkan quand même ci li nga xam ne moo jëm ci accident yi dafa bari. 2017 ba léegi on parle de 3000 personnes yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan. 37 700 accidents. C'est énorme. Parce que responsabilité yi c'est partagé entre l'État du Sénégal qui ne veut pas prendre ses responsabilités. Taxawal les 10 points yi nga xam ne wax na ko fi, oto ñu war la mën a bu baaxul ñu war la fourrière, ñu ñuy joxe permis au Sénégal, c'est tellement facile, ku jóg mën a am permis. Auto école yi nga xam te ne nii ça pullule comme des champignons, comme on dit. Waxuñu nit warul mën a bañ a am permis, mais ñu am fu ñu ko jaarale.
Ak permis à point ni ñu ko taxawal.
Oui, fa naa jëm si ñu ne léegi nañu taxawal permis à point. Mais balaa permis à point dafa am loo xam ne gis nga dëkk, tant que li nga xam ne moom mooy mentalité amu fa bu am solo, du ñu dem. Parce que bu fekkee indiscipline dafa ëpp ci dëkk, wala nit ñi nu leen neex na ñuy doxee, su boobaa day indi ay répercussions rek. Mentalité bi nga xam ne am nañ ko ci bëgg lu yomb moo ñu indil nit ñi di am permis n'importe comment. Mentalité dañ koy lijjanti ci dëkk bi mooy indi ku ci falu ku ne nga jéem a xool noo jéemee doon milliardaire. Ne xaalis dañ koy lijjanti, duñ ko liggéey. Donc loolu yëpp dafa nekk loo xam ne c'est les tares de la société yoo xam ne dañ ci war a bàyyi xel. Tey munoo ñëw ne nit am dama lay jox permis, suba mu dem jël oto dem mbëkk nit, lu ko ciy fekk. Donc c'est des choses yoo xam ne entre l'État et les populations, une indiscipline de part et d'autre, loolu day indi problème. Je crois que l'État doit prendre ses responsabilités.
Garage oto yi comme li andi sujet bi.
Asma, xam naa mën naa cee wax nag ndax 78 la am permis, 78 la am permis, mais permis bu la ko service du mine daaw ko joxe, léegi da koy joxe central moo ko daan joxe. Te boo ñëwee inspecteur commissaire bi lay jox woox da lay ñëw nga toog mu ne lii lan la, nga ko permis. Man 3 ans jàng naa ko code, 5 ans def naa ko conduite, te mën naa dawal, mais dañ ma doon yar, dañ ma doon tàggat. Permis bi lan la, nga ne permis ko mu ne lii sa diplôme la, mooy sa yaakaar. Soo accidenté koy woo sama yaay, sama papa, mu ne ñoom bu fi nekkoon, mu ne sama mag papa, sama papa, mu ne boo accidenté, boo xasee ba dee, boo laggee, t'es perdu. Dañ lay conseil.
Dañ lay tàggat daal.
Waaw, dañuy tàggat. Ne li tax yëpp temps yëpp ngi ne 2 ans nangam dossier bi dañ ko koy envoyé. Police bi newul service de mine, mais dañ ko envoyé nekk na soo góorgóorloo nag lii sa teranga la ci la nekk man ko ci am, boo sàggee rek alko. Benn nga ko. Ñaareel li ñuy wax ni man SIPS laa liggéey fii, tëj na léegi, moo tax ma tudd ko sax. 25 ans laa fa def embauchement. 15 ans def naa ko livraison. 7 ans dawal naa ko directeur général. Ba retraité di fay ko suma pension. Mais xool tey jii, mais bu dee dañu jël xale yoo xam ne dañuy raxas oto tey nel benn avance arrière demee nga gis ko mu yor clando ou taxi dawal. Yor oto yu mën a daw te amuñu réflexe, ndax dañuy nag dañuy benn casque la ñu teg sa noppi, mosuñu ko xalaat casque. Duñu nelaw, mais ku du nelaw sa xol day nelaw. Accident yu bëri ñaar la: défaut technique ak ñàkk réflexe.
véhicule
Ak bi ci des moom ñàkk récupéré. Nit ñu war tax ñu nañu récupéré nit ñi dootuñu nelaw. Ñu ngi ci WhatsApp bi, dootuñu nelaw, ñu ngi setuñu. Bëccëg mi sa booy ba pare ñu ngi dawal ba pare amuñu luñ amuñu reer duñu ko am. C'est-à-dire que li ko composé dafa bëri.
Très bien. En tout cas, c'est très important ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Mbaa aussi permis bi bu naree yomb, dañ ko def comme système européen bi. Boo accidenté wala boo def naka su dul noonu, ñu dindi sa point yi. C'est très important.
Asma, Baal ma rek vite fait ci lii rek, mastawu ci dama am dëj bi nga xam te ne dama ko bëggoon jaale, ndax kooku tamit ci accident de la route ci korité bi nii, dem korité di dem seeti ay waajuram, fa la wàññeekoo génn àdduna, mu di Taïba Touré la tudd.
Merci.
Donc maa ngi koy jaale ay mbokkam, kii di Ndey Soda Sey ak kii di Yaa Ndey, maa ngi leen koy jaale at Mbay Touré bu baax a baax, Moulay Touré tamit maa ngi koy jaale bu baax a baax.
Aïcha, mi ngi noonu, dañuy jógee ci Fofana actualité tàbbi ci oustaz, ñu tëjee ko foofulee ndaxte waxtu bii mi ngi ñuy raw. Oustaz Diaga, tey nag ñëw nga, koor gi jeex na. Yaa ñu ci gunge woon ba ñu am ci ndam. Macha Allah.
Barakallah.
Yal na Yàlla nangul ñu ko. Waaye itam yal na Yàlla sàmm ñu, boole ñu ci ñi dul manqué ci koor déwén.
Amiin.
Di gërëm groupe bi yëpp te jiite ci Haj Bougane ak njabootam yëpp bi jaay sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ngeen avancé yéen ñëpp nag. Marketing bi yëg gën a avancé, Yàlla aar leen boppam nag, kenn du aar leen ku dul Yàlla. Ni boo gëmee Yàlla nag loo bëgg am Yàlla defal la ko.
Dëgg la.
Dañ ne baadu Ramadan bi maanaa xam nga li ma may sens man sama bi may gone, Yàlla dafa may jàngal mécanique technique. Sama papa, inna Allaha yuhibbul mu'minin al muhtarif, daan jàng arab, ñaar yëpp laa boole. Nag doon doomi kokki la, maa kii ñoo bokk dëkk ca Njàmbur. Dañ ne baadu Ramadan, gannaaw Ramadan bi da maanaa bi ñu dugg ci weer woowu dafa am lu ci Yàlla wax. Dañ ne ci at moo xam ne bii dañ daan jëw, di fen, di wax lu ñu war a wax, di xalaat, di dox lu ñu war a dox. Yàlla ne dama bëgg nit, surtout waa kër yonent bi, ma bëgg leen a baal, ma créé mois weer boo xam ne pour ngeen jégalu ci Yàlla. Doon bañ a lekk bañ a naan rek, dañuy bëgg dañ bëggoon ñu fóot suñu xol yi ak suñu ruu yi. Waaw, ba ñu Yàlla jéggalee ba indi Laylatul Qadr, mooy décret boobu ñun Yàlla ñu fekk déwén, dafa bëgg ñu changer. Léegi nag fii ñu dugg léegi, Asma.
Naam.
Képp koo xam ne fi yéefar nga, koor gi laal, koor gi moom amoo ci dara. Ku nekk rambaaj amoo ci dara.
Rambaaj.
Rambaaj mooy jaxase. I mooy du hypocrite nag, rambaaj mooy koo xam ne bii Dafa boole noonu, dafa boole yéeféer ak naafeq.
Day ruube.
Day ñëw na Asma nanga nanga bu ñu mën a wax, di nga diw li mu wax, fekk te moom moo créé loolu.
Dëgg la.
Boobu dina jomb nag taxaw ci studio bi nag di la reetaan, fekk te moom la. Du ci xam ne xam ne Yàlla xam nag, mais moom xam na boppam. Ku bon ku nekk ñett xamuñu la, xanaa nga wax, waaye Yàlla xam na, waaye xam nga sa bopp. Muy lan ak fenkat. Nee na naafeq yi, rambaaj yi, yéeféer yi, fenkat yi duñ dugg àjjana.
Te Yàlla.
Ah mukk, yoo xam ne kaafir, munafiq, namamatu, kazab. Yàlla nee na jaruñ buñ ne demoon ba Kaaba ga tabaxaat ko sax du tee ñu dem safara. Loolu moo tax ñu ne bu ñu ne ci weer koor bu passé nag, jikko ji dañ ko war a dindi si ñun. Su ma doon jaxase nit naa ko bax, bu dee dama continuer ko jaxase mooy sama koor gi dara baaxu ci. Julli ba julli dara baaxu ci. Yonente ne nag képp ku ñu nekk la ngay def, boo xoolee booy julli, nee na julli day tax nit ki defaruwaat. Orienté wu ci ay mauvaise idée. Su baaxee bu julli bu baaxee baax na, moo ko aja yam nga aj maak booy dem nga ñëw commencé def yëfi banditisme ak yëf yoo xam ne nangul sa aj baaxul. Léegi nag comme nag dañ jugoon ci weeru màgg, Asma.
Waaw.
Waaye nañ tuubaa, Yàlla jégal ñu. Tuub ka nee na rëcc loo defoon la. Suuratu tawba, an-nadamu ala ma faata. Sarti tuub mooy la ma daan def ci fii ci société bi. Xam nga fi laa fay ko par weer. Kon damay jéem a collecté ay marketing, ay commercial, yokk ci kees état bi, kees kër gi, ndax bu kees kër bu keesee wàññi ko, sama salaire wàññi ko, maa ñu dàq ma. Kon waaye nag dem di collecté yeneen xaalis boobu ba pare ba ko ba fayee ko salaire fii, yaa ngi def loo xam musiba la ci dëkk bi. Yooyu nag dafa am ci loo man nag damaa liggéey ba retraité, buntu bu ne xam naa ko, mais sama baay daan naa soo bëggee ñaan Yàlla na ko mooy fexeel bul sàcc, fexeel bul wor, na nga respecté heure, ndax heure boobu mooy tax na saa lu ñu la fay rek doon ko tuuti dana barkeel. Xëy lii doon yëkk fii ka Min xayri kasabin durika.
Dëgg la.
Nañ sàkk suñu salaire bi lu mu néew néew, nañ ko fexe mu barkeel.
Bari le barkeel.
Loo kaas kaas bu ñu yokk ko te barkeelut day naaw.
Te moytoo lekk tamit lu lewul.
Mooy riba.
Surtout.
Moo tax yonent bi nag kasur nee na sarrul makasibu riba. Li gën a bon ci nit ki li muy ut mooy riba. Riba nag dafa bari law na façon. Mun wa saru ma akli maal yatimi mooy lekk alal jirim. Te loolu musulman yi boo digg yonent bi dafa dem ba mer ne est-ce que nit ñi ñi dem àjjana dana bëri? Ah, xam nga ba garaaw na. Ndax àjjana yoon waa ngi mais ñëpp dañ ko dévier. Ndax lan? Yii façon xeet yi jikko yi. Da ngay dégg ne Yàlla ne danaa jël safara nit ak jinne dugal bañ fees dell. Yàlla wax na ko. Mais niwul àjjana dana fees. Kon Yàlla nañu bokk ci ñu ci dugg. Mooy lan?
Allahumma amiin ya rabbi.
Bu weer wi passé ban comportement lañu yore? Salma ni ma ko bëgg woon yéen ngi bëggante bu gisee Salman al muminu lil muminatul kal miraa fa iza wajaba najaba ahabahu ilayhi sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy
jullit bu góor bu jigéen dañu war a mën a seetu. Xam nga asma li tax sa ginnaaw doo gis. Moom fafa nii li tax ci ginnaaw gisu ko. Mais asma yaa koy xool na ko faxasal ko fekk sax buy dox la. Nee na mel leen noonu. Waxin la daal. Nee na jullit ak jullit moromam dañu mel ne ko taxaw ci seetu muy seet ba gis ci kanam mais gisul ginnaaw ga. Yow la ngi si ginnaaw mu ne boo ko faxasee dootu ko matt.
Mooy yéenante jàmm gi rek.
Mooy yéenante, waaw, nañ yéenante lu baax.
Mais nag oustaz, nit ñaa ngi koy def de, waaye ci beneen fànn bi dañuy xool li nekk sa ginnaaw siwal la nag.
Loolu mooy naa fekk xam nga yow ñeenti texte laa la wax. Texte bu nekk nit a ngi ci moom. Yéefar mooy ku wedd Yàlla. Naafeq mooy day ramba jaa jaxase. Day ñëw ci kër gi ba pare jël élément kër gi di ko yóbbu ci beneen kër. Day jël élément wu Sen TV di ko yóbbu ci beneen organe. Ba pare di fay ko fii. Mun naa feqoy def loolu. Rambaaj mooy suñu diggante. Dama ne waay yi ngeen waay yi daal leen diggante diw ko jox. Te boo gën mën a ay daal lee rafet waaye mooy naa feq kaas yi moom lu wax fenkat la. Dana jaxase dëkk bépp lan pour bugaan bëgg ko. Xamoon na keroog la koy bugaan di bañ. Xam ndax Yàlla def ca xol ba mu ne ko bàyyil kii ndax dana tas sa kër.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, nag dafa bëri ci àdduna bi. Moo tax ñun allahu akbar physique la, mais intérieurement am problème. Jullit ñi pour seen problème mooy seen fin de cœur. Mais yaa ngi di ma invité. Man je suis professeur en histoire. Mansour Diop mi bokkoon nañu rajo. Xale yu bëri fi techniciens yi jaar nañ ci man. Oxygène laa jaar. Ndiaye Dos maa ngi yow bañ nekk fa la. Kii lekk ngeen Sarr.
Waaw.
Mbay Sarr Sénégal Tour.
Dase nañ fa.
Mi ngi lay laaj mu ne waaw. Man Oustaz, xam man conseil am la.
Ndeysaan, dëgg la.
Oustaz, xale boobu ba gis foofu ci suba teel man ko asma bi doon téye micro yi la.
Dëgg la, maa ko doon defal public.
Ndiaye Dos, Yàlla yërëm ko.
Amiin, xaare ko
Nu ko baax. Loolu boo ko déggee mooy ko ne adduna fafana. Sell rek am solo.
Wallaay.
Sunu maam yi xoolal am nañ terrain takk soxna jur ñu ci xont ñu faj ñu ci te seen salaire amul 30 000 francs. Te lebuñu ko fenn. Waaw, loolu lu tax mënu di dellu si ndax lan? Teraange àdduna. Man daal xam naa li ma wax mooy koor daal. Boo ci buñ ci génnee te baaxoo, da nga xam sa koor baaxoo. Yàlla na Yàlla def na suñ koor yëpp baax bi jaay sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa ne xel. Waxtaan wi neex na de.
Neex na torop.
Te xam nga man historien la.
Waaw.
Te transport bii bëgg naa ci am émission spéciale indi mécanique. Foofu mécanique yi toj mooy roulement yi yàqu li ñu war a suuti waruñu ko suuti yëpp.
Ayca.
Fii ma créé ko.
Tey yow sa présence sax dafa neex ndax démb ak tey la andi.
Démb ak tey
Bu foofa na waxee ci tey li xew lu ñuy metti moom mu andi démb ay exemple yu am solo.
Da ngaa fàtte ni yaa ngi ci pencum xam-xam yow.
na sa jàmm yàgg. Dëgg la.
Waaw, lépp asma la.
Mooy pencum xam-xam.
Moom moo baax rek. Lay moo baax kii moo baax rek.
Yéen a gën ñëpp.
Te pourtant nag ay borom xam-xam islam yi ngi fii. Xam nga ni moo bokkuñu niveau. Tagg yonent bi, wax hadis ak jàng du benn. Nit day jàng. Ñun mën nañu wax alak ba leet leer waaye ñun suñu xol moo man suñu xol moo nëpp ngeen jégal mu baax. Man Yàlla bi na man juste comme ça. Man bëgg naa su ma dee dem àjjana ndax.
Ban commune nga nekk, papa?
Ginnaaw raay sud, Ablaye Diop.
Ok, dama la xàmmee moo tax.
Waaw, loolu la nag dama xam ci.
Oustaz Diaga Ah waaw, oustaz Diaga mi nga
Xam naa oustaz bi. Dama foog ne maag moom a bokk commune.
Ayca, macha Allah, waxtaan bi am na solo lool. Kon nag li nga xamante ni moom la ñu tere ci tënk ci weeru koor, képp kuy julli te di bëgg jot ci àjjanay firdawsi, war nga ko dëkkoo 11 mois ya ca des.
Wallahi waaw.
Du lekk ak naan kese lañ tere woon de.
Déedéet. Jikko yi.
Waaye jikko yi la ñu wax.
Ak defin wi ak xoolin ak waxin ak toogin wi.
Te Yàlla dafa muus nag, xam nga moom dafa mën.
Mooy borom muus.
Waaw, dafa mën, dafa parfait, dafa xam ne nii lu waaye def un mois tàmm ko.
Te boo ko xasee ba tàmm, xëy na mu doon sa jukko sur 11 mois. Nañ bàyyi xel bu baax a baax. Kon nag nañu fexe rek ba di dëppoog li lislaam di tuub.
Tuub tuub waay. Xool man kenn rek.
Kenn matul nag, nañ tuub rek. Bàkkaar yi dina bëri waaye nañ tuub rek.
Salma Asma, benn jigéen moom a jaaxal ba xam ne Yàlla rek Yàlla la.
Yàllaa ko wax.
Yàlla ne na baleen ma baleen, waaye tuub leen ma baleen, mujj leen am mujj gu rafet. Hind zawju Abu Sufyan du moo rey Hamza. Général armée nga rey ko, dindi resam yéy ko. Fekk Muhammad buusu ko saaga ko.
Allah.
Yonent bi ne man nga def lii dem safara nga jëm. Yàlla na ko moom moo safara en tant que prophète. Yàlla na ko na mujj tey mu génn li génn sa gémmiñ, war a wax kenn lu ñaaw.
Dëgg la.
Kii mujj naa balaa moo de dugg na ci islam. Omar ibn Khattab bu masaan dóor nit fekk toqi du ko bàyyi, ku bëgg yonent bi da lay dóor ba toqi. Tey moom kooku mujj na taxaw ci minbar Rasulullaah naan qaala Allahu.
Ndeysaan.
Kon nit buy def nangam lu bon bu ne fii la jëm, ne ko Yàlla na ko ci Yàlla jëlee.
Dëgg la. Te xam nga oustaz, li ngay wax ni li koy dëggal, xam nga Yàlla dafa mën. Dafa mën Allah subhanahu wa taala ba nga xam ne ni moom cëram képp ku ko bëgg a bokk ak moom rek mu wan la boppam.
Mooy kun.
Ah daf si ah
Nit bu nekkee ci safaan da nga koy fàttali, waaye bu ko joxoñ wala bu ko beddi, ndaxte léeg-léeg nga gis nit di def dara nga beddi ko, jamono ñëw loolu dal la, maa nga nekk ca ba raw ko faf nag.
di ko ñaanal. Dëgg la.
Moo tax nag nañ fexe rek ba ñaanalante jàmm, yenente jàmm.
Am man dama naan def émission ñu bari du ma wax seen tur.
Waaw. Aha.
Sud FM laa nekkoon doon dem sur le terrain ci baar yi. Fekk fa xale yu jekk lool, ma di waxtaan ak ñoom. Lu lay fii ñu waxtaan ba yàgg ma di ko wax ci islam ba mu fa mu toog day jooy. Ma ne ko ak ni nga mere jar 1000 milliards, junni di la yàqal.
Dëgg la.
Te Umu Jamil la ko daloon moo tax ñu naan dafa taaru ba rafet yoo ña ko ndey ñi rafet ma nga jaxanama yéenuma la ko. Ñuy ko ne ba tey kooku boo gisee nekkati ci sëyam di fay ko am doom yu baax.
Li ngay wax ni dal na sama yaay ji fële ci Italie, benn soxna boo xamante ni ndeysaan ab nasaraan la buy jaay boppam. Gis ko rek sopp ko. Xam nga jigéen bu nekkee ci yoonu lislaam rek, beneen jigéen bu la gisee da lay sopp.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Dafa am loo xamante ni day am benn complexe d'infériorité buy nekk ci diggante gi. Muy xool di ko xool soxna Fall, di xool sama yaay ji, lu mu am rek ñoo nekk am, lu mu am rek ñoo nekk am. Mu ne ko mais yow lu tax ngay jël sa alal bi di ma jox? Mu ne ko damaa gis sa jëmm ji ma yëg jàmm. Loolu mooy da nga sell.
Sakin.
Jàmm jooj ma yéeg laa yéene sama bopp, ma xam ne ni xëy na yow li ngay liggéey, nasaraan laa wax de, li nga liggéey ba am loolu xëy na man mënuma ko, moo tax nag ma lay jox ci sama alal ngir am ci sa barke dund.
Oh.
Dafa am solo loolu. Moo tax nag lii rek yóbbu na nit àjjana.
Oh, suñu Yàlla ngi doon. Wallaay wallaay wallaay.
Yal na Yàlla boole ñu di ñu xiir ci boppam, ñuy def lu baax te ànd ak àndoo yu baax yi ngir mucc.
Amin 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 amin. Amin amin amin.
Du dëgg. Émission bi fii lañ koy ndar keppe.
Al sidqu umma al birr wal birr yahdi ila al jannati.
Ah,
Yàlla dina su ngeen jub rek dem àjjana.
dëgg la moom, neex na waay.
Yàlla na def ñu jub. Di gërëm nag wax dëgg Alaaji Daaw da ñang ca maire mooy maire Tëngéej bi. Daba Diop sama xarit bi ak Awa Diop. Di gërëm nag Ndiaga Ñaa maire Thiaroye sur Mer Ablaye Diop. Di gërëm nag kii moom da Yàlla def na ma ko sob.
Macha Allah.
Ndeysaan.
Waaw, ku baax la.
Fofana dafa baax.
Waaw.
Kër gi ba kër gi daj ñëpp a baax gën.
Wallaay wallaay baax.
Te nit bu disponible. Nit foo xoolee léeg-léeg sax nga dem ci organe de presse, programme bi nekk rivalu programme bi. Te pourtant continuité la, chaîne la. Te ñun dañoo mën loola tax ñu nekk leader plus.
Mais fi may tëjee, fi may tëjee laaj ma laaj waaye ma tëjee.
Leader plus boobu oustaz, may ma ma daaneel, bàyyi ma daaneel rek.
Bismillah.
Bu ma daanelee ba yegg, complémentarité la fii te ñëpp a yéenante complémentarité boobu.
Waaw. Barakallah.
Moo tax ñun dañuy raw yeggale.
Am naa ñetti yeneen ñetti kaamil mi ngi ci oto bi. Boo ñëwee ma jox ko, yaa xam ko la neex. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ah ok, mi ngoog ñetti kaamil jëlee président Bougane Gueye Dany.
Bokkute yi de, yeneen ñu ngi ci oto bi.
Yeneen yi ci oto yi.
Waaw.
Waa kay, bii nii ba ma ko joxee, xam nga fan laay daw yóbbu? Sama kër wasi la. Dama koy def addiya baay tey ci àjjuma ji bu ma demee xarala ko toon juma, Yàlla nangul ma ma doon taalibe Cheikh al Islam.
Ndeysaan lay la. Ah ndeysaan. Amin amin waaye amin amin amin.
Voilà.
Ah, allahumma amin.
Jërëjëf jërëjëf. Ndax
Ay kii taalibe sëñ Saliou mii.
Itam juumoo de.
Nga ni ma,
Waa jaa ngi sàcc bi da koy bañ.
Borom jàppandal, borom njuróom.
Juróom juróom.
nga ni ma.
Waaw waaw, maami ndongo yaangoo
Ku ne woon jox
Waaw
borom yërmande gi ki ñi
ma waaw waaw.
waaw.
woon jox ma ndaw ñi ma def ca ñoom la Sëriñ Tuubaa naan def ca mag ña.
wallaay wax dëgg.
Wallaay.
Li ni li xadatil wu jóor wal ma saaliyu cey wal jas bi wa inni saaliyu moo nu dimbali,
Wal ma saaliwu.
Waaw,
Cey li ma ñaanal.
moo nu sagal, moo tax nu mel ni nu mel.
Dëgg la.
te muy dëgg.
Ak cant rek la ñuy def.
Macha Allah.
Oui.
Nañu bàkk suñu kilifa yi waay, nañ leen gërëm sant leen.
Soxna waay.
Nga ne ma Maodo.
Soxna waay.
Waaw waaw, sëñ Babacar Sy radiya taala anhu kenn du moom, borom bone kaare gi.
Dëgg la.
Kooku it leer kese nee na bu ma rusul woon sama baay ku ma woo ci photo ma wuyu la.
Wallaahi
Wax na
wallaay dëgg la.
Day na dëggu sa xol rek nga ne ko yow sëñ Babacar Sy lii laa bëgg, lii ak lii, dénk ko ko booy gestu di ko gis.
dëgg nag. Nga ne maa ngi
Wallaay dëgg la.
Kenn du moom.
dem ci waawan man.
Ma jeexalee ko ci ki nga xam ne nag moo gën ñëpp. Yonent bi sallallahu alayhi
Alayhi
Waaw alayhi wa salaam.
wa sallam. Foog naa Serigne Saliou, Serigne Babacar Sy, ñoom ñëpp yonent bi rek nañ def seen lépp.
salaam te muy dëgg.
Dëgg la.
Donc moo tax nag ki nga xam ne mooy bàyyi Fatima ak Roqee, borom barrière or ba ca Médine, bandi xaacum bandi xore.
Te
Ah yow, émission bi ngi soog a amal
Dafa neex, dafa neex.
Kër gi amatul géer.
Kër gi amatul géer.
Non, xam nga booy tagg yonent Booy tagg yonent bi moom noo ko waxee rek.
Ndegam tubaab yee ñoo géwél.
Asma ba pare ñëw ci bàyyi.
Ma nga
Kontaan nañ.
Non, fa kii de Asma moo waroon ñëw.
Man ñëw naa di.
Man
Déggoo ma ne la ma dem ta Cheikh al Islam gërëm. Ah waaw, mi nga ko liggéey damaa ubbi di.
Dëgg la.
Maa tàmbale.
Ma nga noonu. Soppee Khadija ji noonu ay ca.
Ndeysaan, wallaay. Wallaay.
Ayca ñu di jaajëfal bu baax a baax.
Waaye di gërëm ñëpp nag, gërëm ñëpp.
Gërëm sant
Man ñi ngeen wax, man bëri dafa yor Seydina Mohamed, dem naa fa. Dem naa fi xaaru sóoru fa ca xuntuma fa mu yoroon ma tëdd fa.
Wallaahi.
Jaan yi dama romb ni jaan yi. Waaye gis xam nga tax gisuma dara.
Yàlla na Yàlla may ñu. Waaw.
Cay kii, cay yoon Yàlla Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam. Dafa màgg, dafa mat.
Ah, metti na. Kenn du moom.
Te nag Yàlla moom sax da ko soppee jukko ju rafet. Ñun jullit yi ngala nañ góorgóorlu ba jël ci jukko yu ya Rasulullah, dëppoo ak jukkoom. Loola ñuy def jullit akkan. Sama xel ak sama xol yëpp a nga ca Medina Baye, ñaanal leen ñu Yàlla. Mi ngi ci Touba itam, ñaanal leen ñu Yàlla. Mi ngi ca Tivaouane, ñaanal leen ñu Yàlla. Mi ngi fii Ndakaaru ca Yoff, ci suñu maam ji Limaamu Laay.
Jërëjëf waay, jërëjëf.
Du dëgg. Ñaan mag yi bu leen ñu fàtte ci ñaan, ay ndaw lañu, dañoo nekk ci yoon di sabablu rek. Kon nag yal na Yàlla mottali la ci des ci seen barke.
Amiin.
Mi ngi noonu Anta la Tigresse, defati nga sama nin. Mi ngi noonu, orange bi ci moom la, moom laa korité, moo nekkoon sama yére korité. Merci beaucoup. Mi ngi fële ci HLM Grand Yoff, nekk ci rond point mairie HLM Grand Yoff boobule. Mbaa ngeen woo ko ci numéro de téléphone bile. Madame Ngom di sama jabar, sama njëkkee la, sama jabar dafa mën jëkkëram tamit doon nit ku baax, macha Allah. Kon nag woo leen ko, dafa mën, dana leen defal yu jongama. À demain, inchallah.
Purchase a lease today at www.mykeys.com. Purchase a lease today at www.mykeys.com. Purchase a lease today at www.mykeys.com.